Bismillahi arrahmaani rahim. Mbokk yi, lii mooy suñ 23eelu jotaay ak ñett ci jotaay yi tafsirul quraanil karim yi ñu ànd ak yéen ci biir koor gi. Tey ñu war a ànd ak yéen ci saar wu tudd alkaafiruun, suratul kaafiruun. Muy saar woo xam ne bokk na ci saar yi wàcce Makkatal Mukarram. Borom xam-xam yi nee ñu mooy saar wi wàcc ginnaaw bi almaun wàccee, maanaam ara ayta lazi yukazibu bi diin, ginnaaw bi mu wàccee saar wii moo ci topp. Waaye nag bu dee ci niñ tegalee téere bi moom, niñ tegalee kaamil bi, mooy almaun bu jàllee alkawsar moo ci topp, alkaafiruun doog a ñëw. Yàlla tàmbalee saar wi ci qul, daal di digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko waxal. Léegi nag wax jot na, waxal ñan ngay waxal? Yaa ayyuhal kaafiruun, yéen ñi nga xam ne da ngeen wedd Yàlla, yéen yéefar yi nga xam ne nanguwu leen def Yàlla muy kenn, nanguwu leen a jaamu Yàlla, jàpp ko muy benn buur. Nee leen laa a'budu maa ta'buduun, man fi mu nekk nii moom duma jaamu li ngeen di jaamu yéen. Wala antum aabiduuna maa a'budu, te yéen itam du ngeen jaamu li may jaamu muy Yàlla. Yéen itam du ngeen jaamu li may jaamu. Man duma jaamu seen Yàlla yooyu ngeen di jaamu, mooy seen xërëm yooyu ngeen di jaamu. Waaye yéen itam lànk ngeen ne du ngeen jaamu Yàlla mi may jaamu, nga xam ne moom moo Yàlla dëgg di Yàlla bi nekk benn. Mu teg ci wala ana, ba léegi man mii aabidun, duma nekk mukk kuy jaamu ma abattum, li ngeen di jaamu. Fi mu nekk nii nekkuma di ko jaamu, te ca kanam itam lu àdduna yàgg-yàgg du yàgg mukk ba ma jaamu Yàlla yi ngeen di jaamu. Wala antum, yéen itam aabiduuna, du yàgg mukk ba ngeen di jaamu maa aabudu, li may jaamu, mu Yàlla mi nga xam ne dëgg la. Saar wi li tax mu wàcc am na ay wax yu bari ci am. Borom xam-xam yi am na ñu ne yéefar yi dañoo mas a dajaloo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am luñ ko proposé, mooy am lu ñuy sàkku ci moom. Dañoo ñëw ne ko liñ bëgg mooy ñu dajale alal ju bari, yow yonent bi jox la ko, nga nekk ki gën a riche, ki gën a bari alal ci ñun. Jigéen ñi itam ñu dajale lim bu bari ci ay soxna may la ko. Su ko defee nag nga bàyyi suñu Yàlla yi ngay xas ak di ko ŋàññ. Wala bu fekkee même loolu ñu la wax arrêté la itam, nangu nañ leneen. Mooy léegi yow lii ngay woote mooy sa diina ji bees jii ngay woote ak Yàlla mii ngay woote naan kenn la amul ndey amul baay. Léegi ñun nañ koy jaamu mel ni at, nañ ànd ak yow di ko jaamu mel ni at. Su ko defee bu at ma jeexee, yow nag nga ñëw fekk suñu di jaamu suñu Yàlla yi mel ni at, su ko defee ñuy weccoo. Am na ñu ne bañ ko waxee loolu, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leen waaw, xaar leen ba sama boroom wax ma nu may def. Ci la Yàlla yónni Jibril nag mu wàcce saar wi ci moom ne ko qul, waxal. Am na itam boroom xam-xam yu ne yéefar yi dañoo dajaloo woon ñëw na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, léegi xam nga nu ñuy defa? Mun leen ah, ñu ne ko dañuy def buñ jaamoo ci sa diina ji mel na at, yow nga ñëw jaamu ci li ñuy nekk mel na at. Su ko defee buñ dajee suñu boroom, bu fekkente ne yow diina ji nga doon woote muy dëgg, fekk ñun ànd nañ ko yow ay at, su boobaa da nga texe, ñun ñu texe. Bu fekkente ne nag ñun diina ji ñu nekkoon moo nekk dëgg, yow it am nga chance ba ànd ko ñun ay at, su boobaa ñun ñu texe, yow it nga texe. Kon daal dañoo bëgg ñuy weccoo, maanaam kenn bañ a xas sa diine moroom, kenn bañ a ŋàññ sa diine moroom, nga ànd ak ñun suñu diine ji at, bu amaatee at ma ca topp ñu ànd ak yow sa diine, at ma ca topp nga ñëw ànd ak ñun suñu diine, ñuy def noonu di weccoo. Ba mu waxee lu Yàlla wàccee saar bi ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxal yéefari ne leen man duma jaamu lii ngeen di jaamu, yéen itam xam naa du ngeen jaamu lii may jaamu. Mu baamu ko wala ana abidun ma abattum, baamu gi da jublu gën koo confirmer, gën koo feddili, wane ne lii may wax caaxaanuma ci de, te itam lu dëggu la ci man, lu wér la. Wala ana abidun ma abattum, man duma jaamu mukk li ngeen di jaamu ak lu àdduna yàgg-yàgg.
Wala antum aabiduna ma a'budu, li yéen itam du yàgg mukk ba ngeen jaamu lii may jaamu. Foofu al ijaaz feeñ na fi. Bu ngeen seetloo, Yàlla dafa wax waxiinu woo xam ne la ca kanam la. Wala antum aabiduna mooy du yàgg mukk ba ngeen jaamu lii may jaamu. Nee ñu ña nga xam ne ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon waxal, Yàlla dogal na ba nañ faatoo kenn dugg ci lislaam, kenn dugg ci lislaam. Ñoom ñëpp ci ak kéefar lañ faatu, ñoom ñëpp ci ak kéefar lañ faatu. Ñenn ñi ñu ngi leen rey ci xare Badar, ñeneen ñi faatu ginnaaw ba, ñeneen ñi faatu avant, waaye daal kenn tuub ci dugg ci lislaam. Kon muy wane ne la Yàlla waxoon yonente bi ne ko nee leen wala antum aabiduna ma a'budu, du yàgg mukk ba ngeen di jaamu lii may jaamu, du ngeen dugg ci lislaam, du ngeen tuub, tama itam du ma leen fekk si, yéen du ngeen ma fekk si. Kon loolu dëgg la. Mu jeexal saa yu nag, gannaaw nag lii am na, lakum diinukum waliya diini, yéen ak seen diine, man ak sama diine, yéen ak seen diine, man ak sama diine. Baatub diine foofu day tekki nit ki li muy jaamoo boromam, mooy lim fas ci xolom te di ko jëf ci ay cëram, loolu diine da koy tekki. Waaye diine ba tey day tekki ak fay, al jaza, yépp mën na koo tekki. Yéen ak seen diine, man ak sama diine, yéen ak seenu fay bu ngeen dajee seen borom, man ak sama fay bu ma dajee sama borom. Kon muy saar woo xam dafa ñëw ngir li ñu tudde xasm, maanaam wax wax ju leer ginnaaw bi ay xiili xaala amee ak ay werante ak ay laamisooke masla. Saar wi ñëw wane na ne lii mooy liy am, mu jeex na, ku nekk jaamu ca la la doy. Bu ngeen faatoo ba day seen borom nag, ku nekk sa borom jox la sa ak fay. Kon muy saar woo xam ne saar woo tawxiida la, saar wuy jàngale tawxiid la, saar wuy jàngale ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa set wecc ci ak kéefar, ñi ànd ak moom itam dañu set wecc ci ak kéefar, duñu nangoo bokk ak yéefar yi dara, duñu leen fekk ci dara, duñ bokk ak ñoom dara. Même bu maslaa amee sax ñuy bëgg a jege jegelu, bëggoon a def al mufaawada ngir diisoo fexe ba maslaa, ñii di fekk ñee, ñee di fekk ñi léeg-léeg, moo leen déedéet, sama pas-pas nag ak sama ngëm moom duma ko waxaale, duma ko jaay, duma ci maslaa, duma ci maslaa. Moom daal lii mën a am mooy man moom leer na ma ne lii may woote muy dëgg. Yàlla mi may jaamu mooy benn Yàlla bi nga xam ne amul ndey amul baay, kenn juru ko te moo bind lépp, te moom dong lañu war a jaamu ci dëgg. Dañ maa yónni ngeen ma woo leen ñu bokk ko gëm ñun ñëpp. Su ngeen d'accordee alhamdulilah, su ngeen d'accordul nag man moom du ma leen fekk si mukk, dem leen ci li ngeen nekkoon, man ma nekk ci lii ma Yàlla yónni. Suñ faatoo nag ñu ñëpp Yàlla dañu àtte, te su boobaa da ngeen xam ne man maa nekkoon ci dëgg, man maa doon jaamu Yàlla bi nga xam ne moom muy dëgg. Waaye nag su boobaa fa ngeen koy rëccoo moom day fekk jëf weesu, day fekk rëccu du fa am njariñ. Dama ko waxe woon ci aaya ba jiitu woon, wa anna lahu zikra, doomu aadama bis muy fàttaliku te fekk boobu fàttaliku du ko jariñ dara. Kon loolu saar wi tekk ci ab gàttal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.